Borom bi subhaanahu wa taala. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Xanaa xamulee ne Yàlla mi ngi lay gis ci loo mën a nekk, Yàlla ngi lay gis. Kon di ar jaam bi mooy mu am muraqaba, mooy di fug dee di jot. Kon bu leen inxiraaf, maanaam bu leen jugee ci yoon wi ngeen ne. Foo mën a ne ak loo mën a def, Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala mu ne Yàlla waxal sa montagne yi ñu noppi ndax nga dégg li may wax. Dégg nga, waxal montagne yi ñu noppi ngir nga dégg li may wax. Yàlla corrigé ko ci corrigé bu rafet, noppi la montagne la def ba pare yónni Jibril alayhi salaatu wassalaam ne ko demal nga ànd ak moom ci montagne sangam. Mu ñëw nuyu ko ne ko Yàllaa ngi lay nuyu, waaye nee na nan ànd béréb sangam. Ñu ànd béréb sangam ci montagne bu fatu taraj.
Ak laa biire lay doon tamit ndax
Yàlla corrigé ne ko ci lu mel noonu. Mooy lan? Bul xeeb benn mbindeef. Boo nekkee ci kaw suuf te sa dundu jeexagut, bul xeeb kenn, bul xas kenn. Dañ ne looy xasee nit, Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala na toll ko. Manuk jaamur bu ci Yàlla, bu Yàlla taxut bu ko ca mere. Del mere nit te Yàlla tax, del xas nit te Yàlla tax, del bëgg nit te Yàlla tax, del def lépp ngir jëmmi Yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala. Nee na yenent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa tàmmoon bu dee lekk day bokk ak nit. Benn bis muy lekk gisul kum bokkal, mu tëj lekk génn ci mbedd mi di wër kum bokkal. Dajeeg benn góor woo ko ñëw bëgg a bokk ak moom. Góor gi raxasu sukk ci ndab li commencé lekk te waxul bismillah. Mu ne ko lan moo tax ngay lekk ci ndab li te waxoo bismillah? Mu ne ko man duma jullit, gëw ma Yàlla. Mu ne ko jugal, sama ndab lii ko gëmul Yàlla doo ci lekk. Bi mu génnee Yàlla yedd ko ci jëf jooja, ne ko man maa moom asamaan moom suuf, dundal la dundal ko, taw féexal la yow nga doonub yenent. Moom ma taw moom ma ba def ko nii mu mel, ma indi la fi pour ngay gindi nit ñi ak orienté nit ñi. Te man xam naa ne jaamu ma gëmuma te man ka bàyyi ci sama suuf si, dàquma ko suuf si, rëyuma ko. Yow mu bokk ak yow sa lekk gi képp, ñàkk maa tudd tax nga génne ko. Moo tax sëriñ day tëddee njaaxaanaay. Da nga fa gis ku ne kuy takki jaaroog, kuy takki lamak, kuy takki seen, waaye yow mi nekk ci kër gi di liggéey sa yoon bu mu nekk ci loolu, parce que sëriñ bi dañ koo defarloo, xasteloo wuñ ko. Te jikko jooju nag mi ngi ci sëñ bii. Loo guddee guddee ci dëkk, boo ñëwee këram da nga fanaan, boo xiifee boo ñëwee da nga lekk. Kon kii giddeer la. Te it liggéeyu kër sëriñam gii mu nekk mii kër maam Cheikh, mi ngi koy dox comme ni mu waree, boole koog mi ngi liggéey daara yi, sëriñu daara yi Louga yëpp boo demee di ma ngay jëflante ak ñoom te jaayu leen dara. Parce que dama ne li nit ñi di gën a di tiitaroo ci réew àdduna moo gën a terre à terre. Moo tax mag ñi dañ cee dégager seen responsable ci côté boobu. Muy lan? Aw askan. Moo tax nag ñi ba ñëwee danoo dégager loolu. Ñoom li ni tiitaroo mooy xam-xam ak ragal Yàlla, tiitaroo woon benn askan. Loolu maqaamam iblis la boo xam ne si xannaas moo koy def ci biir doomu soxna yi, ñuy tiitaroo seen askan. Fàtte na la woon jawhar bi, la woon jawhar bi dëgg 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 ci insaan mooy al ilm ak taqwa. Loolu la woon. Ndax pugare wa askan maqaamam iblis la, te moo taxoon Yàlla dégradé ko. Ana xayru min xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tin. Kon première maqaamam iblis mooy askanoo sa pugare woo sa askan. La tax maam Cheikh bi mu ñëwee dane man pugarew moo ma askan, te ànd ak mi ngi bokk ci askan wu baax di sëtu Aboubacar Sadiq, waaye di ko jël teg ko fële, daan ne man kat li may puugarewoo mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Ba pare mu orienté nañu boo bëggee nekk sang nag, boo bëggee nekk sang, c'est très important waxi maam Cheikh yi, boo bëggee nekk sang di yëleef nit ñi, fa xayru maktada bihi l insaanu sawbul wafa bil ahdi ya ixwaanu da'i l maxaalata bi xayri ficlin wajcal sadiqaka fuwayqa al ahli da'i l xiyaanata maa al inaadi. Dégg ngeen wax ci tafuz bi zuudatin maa al irshaadi. Lu gën a neex loolu. Fa xayru maktada, li gën ci li doomu aadama ci yére bu nit di sol mooy yére kóllëre. Na ngeen fexe am kóllëre seen digganteeg seen boroom, na ngeen fexe am kóllëre seen digganteeg Yàlla sunu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Waaye na ngeen fexe am kóllëre seen diggante ak seen sëriñ bii, ndax lim def ci yéen keneen mënu ko ci yéen. Sawwul wafa bil ahdi ya ixwaanu, yërëb kóllëre mooy gën gi nit war a sol te matale ko nag. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane laa imaana liman laa amaana. Nit gi gëmul Yàlla bu fekkee amul kóolute, kenn kóolu ko. Waaye laa diina liman laa ahda la, nit amul maanaam diine bu fekkee maanaam amul kóllëre. Waaye nag dail maxaalata bi xayri fi'lin, orientation alxuraan la ba tey. Bàyyil wax te doo jëf, moo dee leen jëf lu bëri tey wax lu tuuti. Ndax buntu xéewal bu ko Yàlla ubbee rek dalay bàyyiloo wax ju bëri, ubbil la buntu jëf. Fii yaa ngi wax lu bëri, xamal ne say jëf dana néew lool. Loo tax mu ne daal maqaalata bi xayri fi'lin, loo alxuraan la. Yaa ayyuha alladina amanu lima taqulu ma tafa kabura, gis nga kabura, baatu kabura la jëf, faula bi dami la, ndax faala moo am, faila am, faala bil fatxi, faila bil kasri, faula faula maana bi mu yor mooy jibiliye, mooy loo xam si da nga koo tarbiyow ba mu nekk ci yow. Loo tax mu Yàlla ne kabura, ngande na, ponkal na, di wax loo xam ne si doo ko def. Kon lépp lu ñuy wax na nekk loo xam ne si lu nu bëgg la, lu nu nar la. Alliwoo ak sunu ñàkk a xam, waaye bu kàddu gi jubee Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala la, lépp ñu ngi koy delloo Yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala. Di sant Sëriñ Njaga Mbay bu baax a baax ci jëf ju rafet ji, ci jëf ji nga xam ne si jëfi islam la te islam gërëm ko, mu ciy orienté ni Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, defal ko tawfiq ak mbooleem jullit bu nekk ci loolu bi jaay sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Jërë ngeen jëf.
Fillah wala almutaxaabuuna fillah. Bu fekkoon kilifa dana wàccoog njabootam, ma ni sëñ Njaga wàccoon ak yéen, ndax koo xamante ni lim la fàggul fii ci àdduna, tur yim la fàggul, bu keroog àllaaxira ñoom sëñ Mourtala ñi nga xamante ni jàng nanu nee nañ almutaxaabuuna fillah, bu keroog àllaaxira ba yëfi jaxasoo, ba yëpp jaxasoo, almutaxaabuuna fillaahi moom suñu borom da leen ni naan toog leen ca zillil arsh, toog leen ci ronu aras ba ma lijjanti mbir yi ba noppi. Xam nga kon ku la fàggul loolu te dara ñëwagut ci tur wi rek, tur wi mu la tudd rek ci la la fàggule loolu. Loolu nag sama kàddu gi it dama fay représenté ay ñu bari, muy sëñ daara yi ci niveau département bi, waaye représenté fi ndeyu daara yi. Moo tax du ma mën a ñàkk a tudd sëñ daara yi fi nekk ak kilifa yi nga xam ñoom lañ fi toogal. Du ma ñàkk a tudd tamit ndeyu daara yi. Xam naa ndeyu daara yi moom dama koy teg ci loxo soxna Maam Faati loo mee ak ñim ko bokkal ñëpp ci daara ji. Waaye li ma bëggoon, li ma leen doon laa bii rek ngeen xam ki ngeen am mooy kan. Bi ko sëñ daara yi tegee seen kanam ba tey fii ci région bi léegi 20 at yu mat, te bu bëggoon a bàyyi am na sëñ daara yu baree bari duñ ko nangu. Loolu muy benn. Ñaareel ba, sëñ daara yi nekk ci niveau national muy Sénégal, congrès bi nga xamante ni moo leen tënk ba muy waaj a jeex, biñ koy sos nga xamante ni moo 5 at yi moo war a diriger sëñ daara yi nekk Sénégal yépp, dañ ni sëñ Njaga mooñ ci doy. Waaye boobu man li ma ci gën a jaaxal, dañoo wër kilifa diine yi nekk ci Sénégal gépp ak xalifa yi. Waaye bu ñu jógee dem jëm si kër kilifa diine, sëñ Njaga yorul bic, yorul këyit. Dama naan ah tey dama musiba dana am, man xawma lan la war a wax tey, lan la war a wax ak boroom xam-xam bii. Maa ngi ci gën a bàyyi xel nag sëriñ Mahi Niass Kaolack, nga xamante ne moom doctoral. Waaye kilifa diine gu ñu dem, boroom xam-xam bu ñu dem, bu ñu génnee day laajte maanaam kii doon wax maanaam fan la dëkk. Mii toog mës naa waxtaan ak man ni ma lenn képp moo ma ñor ci liggéeyal maam Cheikh, mooy liggéeyal ko ci ndaw ñi, mooy tarbiyatu naashiin, liggéeyal ndaw ñi ci maam Cheikh nee na mooy liggéeyam. Moo tax su ma gisee maanaam seen jotaay ak seen taxawaay ak seen takku, moo tax ma leen di laabiire ngeen bàyyi xel kii ngeen am ku mu doon. Moo tax suñuy kàddu du ci bari, ak laabiire rek lay doon, na mu daan nañ ko daan defee. Gannaaw ba la li ñuy tënk suñu kàddu mooy lañ ko daan tënk, di ñaan képp ku nekk ci jotaay bi.
Mu jàng faatixatul kitaab ak ñetti lixlaas. Ñetti lixlaas, sallallahu alayhi wa sallam nee na taadilu xatmatan xatmatal quran. Ñetti lixlaas boo ko jàngee moo nga jàng alquran ñoo yem. Nga fas ci sëriñ Sayer yàgg fi te wér, waaye nga fas ci sëñ Njaga Mbay mii yàgg fi te wér. Kenn ku nekk nag la nga ca bëgg nga dugal ko ca sa aajo, nga dugal ko ca biir ñaan googu. Ñetti lixlaas bëriwul. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Su mu si tuddee Sëriñ Dramé, Ibrahima Dramé, suñu borom vraiment sàmm ko, ndax ku dem Touba di nga xam ne kan mooy Ibrahima Dramé. Dem naa fa jamono bu gàtt, Yàlla def ma am ku ma àndal, mu ne dafa bëggoon gis njaboot Serigne Saliou. Sama xel dem si Baye Ndiaga. Bi ma xamee sama xel bi mu demee si Baye Ndiaga, sama xel dem si Ibrahima Dramé. Ma woo Ibrahima Dramé, même pas 30 minutes gis naa Serigne Cheikh Saliou. Diggante bi mu ko gisee ak bi mu faatoo matul 2 weer. Kon vraiment Ibrahima Dramé, ñoo ngi lay ziare si turu Serigne Ndiaga Mbaye, ndax bu la xamee Serigne Ndiaga Mbaye moo tax. Di sant ñëpp, di wax ak ndaw ñi rek, ndax daanaka Moutala wax na lépp. Dafa am ay valeurs yu may joxe si xale yi, lu mat 10 valeur si ndaw yi tey. Valeur bi si njëkk mooy respect. Ndaw buy dox si kaw suuf di ànd ak Serigne Ndiaga Mbaye, war nga am respect. Respect si ñi nga àndal, respect si ñi nga nekkal, respect si say waajur, nga njëkk ki say waajur, comme ni ko Serigne Ndiaga di waxee. Deuxièmement bi mooy honnêteté. Doomu aadama dafa war dëggu. Képp ku xam Baye Ndiaga nga xam ne dëggu moo tax lépp lu mu am tey mu am ko. Ndaw dafa war dëggu. Beneen bi si des mooy courage. Ñetti point bi si des mooy courage. Ku xam Baye Ndiaga, xam jaar-jaaram, xam courage moo ko may tey lu mu egg. Yàlla nga suñu borom may wér ak gudd fan. Mais courage mooy lépp. Mais courage nag da ko am fu ma ko doonoo. Ku xam Serigne Say Mbaye xam ne courage moo ko may lu mu am. Tey jii damay joxe exemple courage yu tey jumaa ji tey muy sagu kër maam Cheikh Mbaye. Courage moo tax sëñ bi tabax. Am na jumaa yu ko njëkk soñ, ndax dañu nekk ci média, nekk ci këru diine, duñ tudd benn këru diine. Mais am na temps yi passé dama dem Ndar, benn kilifa ni ma seen kër gi laa julee, mun ma jumaa ëpp na ko xaalis, mais jumaa du ko dàq. Kon courage, doomu aadama fu muy dox war na ànd ak courage. Ñeenteel bi mooy responsabilité. Doomu aadama dafay jël responsabilité am, jeunesse dafay jël responsabilité am. Baye Ndiaga mën na ànd ak yow su lu nekk nag, mën na ànd ak yow kaf, mën na ànd ak yow lu nekk, mais quand il s'agit de prendre ses responsabilités, da koy jël ba mu mat sëkk, ba mu mat sëkk. Parce que jumaa ji responsabilité la jël, parce que am na ñu fi nekk ndoloon, am ñu am comité d'organisation, mais responsabilité mooy tax doomu aadama egg fu mu jëm. Ndaw buy ànd ak nit dafa am ay critères yuy tax muy ànd ak nit, nga jël si moom responsabilité. Beneen bi mooy solidarité. Chaque année Baye Ndiaga wax leen ko ñi nekk bitim réew, mais solidarité nag boo xoolee daayira bi ni muy doxee nga xam ne xale yi am nañ solidarité. Di si gërëm sa bopp sëriñ Abdou, sëñ bi jëlaat 2 millions joxal leen ko ni leen ngeen def ko si daayira bi. Bu doomu aadama dafay solidarité, di ngeen jàppalante seen biir, ku nekk li mu mën te xam ne sa morom mënu ko nga jàppale ko si. Benn bis mooy tolérance. Doomu aadama day toléré. Moutala wax na ko léegi, tolérance moo tax fépp fu ngeen mën a egg daa ngeen fa egg. Beneen bis des bi may mujjël, xam ne temps bi dafa xat, mooy excellence. Seen njëriñ de fépp fu musa jaar, il est toujours meilleur. Dama koy nettali, répétition est pédagogique. Fekk naa ko Kokki, fekk naa ko daaray Kokki. Ku ko fekk daaray Kokki xam ni il était toujours meilleur. Fekk naa ko Ndar, fekk naa ko Hadafiya. Kon.
Billahi samiil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bin sante Yàlla bu baax a baax, julli si Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaan Yàlla mu fayal ñu Cheikhana Cheikh Ahmad al Kabir Mbay, ñaanal Sëriñ Seer Mbay mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ñaanal ñi ànd ak moom ci liggéey bi ñu ànd ñu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye tamit ñaanal waa daayiratul mutahabbina fillah, góor ñi ak jigéen ñi, Yàlla gën leen a taxaw, Yàlla gën leen a sàmm, Yàlla gën leen a aar, Yàlla gën leen a dëgëral. Ñu fës ko yéene yëkkati ay kàddu yoo xamante ne si kàddu yu ànd ak sant Yàlla la, waaye kàddu yu ànd ak xol bu sedd la, waaye kàddu yu ànd ak mbégte la, ngir yu bëree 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 bëri. Sant nan mbokk yi nga xamante ni si ñoo doon yëkkati njàngum xasida mi ak zikruwaay yi ak taalif yi, sant nañ leen baax a baax a baax. Waaye tamit sant nañ bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni si ñoo doon yëkkati kàddu yi. Cheikh Mourtala Mbaye suñ doomu nijaay yëkkati na fi kàddu yu am solo. Cheikh Ibrahima Darame di suñ wëllëre di suñ lépp yëkkati na fi kàddu yu am solo. Moom tamit yëkkati na fi kàddu yu am solo. Sëñ Modou Mbaye mi ngi doon toog, sëñ Mouhamed Mbaye soldaaru alxuraanul karim mi ngi noonu toog, sëñ Moustapha Mbaye mi ngi noonu toog, waaye sëriñ Youssoufa Mbaye mi nga xamante ne si bi mu nekkee tout tànk la ma ko sëriñ bi joxoon ne ma boole naa leen ñu dem kokki ma ubbi daara mu ñëwaat fii nii si Louga ànd ak man si liggéey bi ba ni mu demee deppal, moom tamit ñu ngi nii toog. Sëñ Maxtaar Lo ñoom ñëpp ñu ngi fi. Sëñ Maam Góor ni nga médooree jataay bi rafet na. Sëñ Pape Dieng yow ak sëñ Habib ak sëñ Alaaji Fall seen taxawaay rafet na. Waaye Cheikh Ousmane Samb tamit di kenn si ñun nga xamante ni si bu ñu tourné tabaski gi ñoo koy ànd, moom tamit taxawaayam rafet na. Kon Yàlla na lépp yàgg a rafet te dara bum ñaaw. Cheikh Abdou Salam Sama ñi ngi jël nuyoo bi di ko teg sa loxo nga jotli ko ñi nga xamante ne si yéen a ànd liggéey bi di daa'iratul mutahabbina fillah, góor ñi ak jigéen ñi nag, ndax jigéen ñi kat daaw lan tàbbi si liggéey bi, waaye bi ñu tàbbee si liggéey bi ay soppeeku yu bëree bëree bëri am na, te sëñ Abdou Salam sama gaaral na ma ko. Kon jigéen ñi tamit seenum nuyoo ñu ngi koy teg loxol soxna maa ko ak soxna maa fàtt sama, ñu jotli ko mbooleem jëwriñ yi nga xamante ne si ñi ngi nekk si dëkk dakkaan yi. Sëñ Abdou Salam sama sant nan bu baax, gërëm nan bu baax a baax a baax, waaye tamit kontaan nan bu baax a baax a baax a baax, ndax liggéey bii ngeen di liggéey jaare ko si daa'iratul mutahabbina fillah ren la 4 at wala ren la 6 at ba ngeen koy tàmbali, ñaar ngeen ak ñett ngeen, waaye ngeen xam ne liggéey bi daa war a yaatu, ngeen koy yaatal di ko yaatal ba mu yaatu lool si góor ñi, ngeen koy yaatal di ko yaatal si dëkk yi ba mu génn bitim réew, ngeen koy yaatal ba soxna yi tàbbi si. Kon loolu ak cant Yàlla la, ndax islam moom léppam daa war a yaatu. Kon ñu ngi leen sant bu baax a baax a baax yéen daa'iratu mutahabbina fillah, te di leen gërëm, di sant tamit seen mbokk yoo xamante ni si yéen ak ñoom benn ngeen du ngeen ñaar, mooy Miftahul Huda bi nga xamante ni sëñ Habib Diop moo ko jiite. Ngeen ànd liggéey bi, ñoom tamit seen taxawaay rafet na si buñ wàccee Kër Jaaga si tàkkusaanu Kër Jaaga, seen taxawaay tamit rafet na si buñ wàccee Ndakaaru Njaay si tàkkusaanu Ndakaaru Njaay, ñu koy tàkkusaanal Cheikh Ahmadal Kabir Mbay. Kon sëñ Abdou Salaam sa liggéey rafet na lool, sëñ Abdou Salaam sa taxawaay rafet na lool, yow nag ak ñi nga àndal. Ah, Yàlla nag daa dogal képp kuy liggéeyal lislaam da nga am ñu la gunge. Yonent saa salaam daa amoon ñu koy gunge, ñu koy tudde ay saxaaba. Maam Cheikh Mbaye amoon ñu koy gunge.
Sëñ bii di suñu waajur di sëñ Seer Mbay am ñu ko gunge, waaye yéen de gunge ngeen ma lool. Yéen Mutahabina wétali ngeen ma lool, yéen Mutahabina tamit taxawu ngeen ma lool. Ndax gàmm gii daa nekk goo xamante ni si daa ñoroon baay, ñor maam, ñor maamaat. Ngeen dikkaat jaar fa baay jaaroon, jaar fa maam jaaroon, jaar fa maamaat jaaroon. Kon alhamdulilahi rabbil alamina bi nga xamante ni si Yàlla dimbale nañu ba garab gu ñuy wax Mutahabina fillah sax si kër sëñ Seer Mbay di dox di dox di dox ba Alaaji Fall wax na léegi ne. Kon jërë ngeen jëf yéen daa'iratul Mutahabina fillah, maa ngi leen di sagoo, maa ngi leen di wétlikoo, maa ngi leen di bàyyi xel. La sëñ Saliou Mbacke waxoon ne bu nuy dox ba mu yàgg gisuma leen, danaa wàññeeku wëri leen. Bu ma doon dox ba mu yàgg ma raw leen, danaa taxaw xaar leen. Dañuy leeroo rek di dox di dox di dox di dox ba am ngërëmal sëñ Seer Mbay, di dox di dox di dox ba am ngërëmal Mamor Mbay, di dox di dox di dox ba am ngërëmal Cheikhul Kabir, di dox di dox di dox ba am ngërëmal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi nga xam mooy borom bés bi, waaye tamit di dox di dox di dox ba ànd biir àjjana. Yéene naa leen ko lool, yéene naa leen fan wu gudd lool, yéene naa leen yaram yu wér lool, yërëm naa leen, yéene naa leen wërsëgu yaatu lool, waaye tamit yéene naa leen lool nag dund ko barkeel, waaye tamit yéene naa leen lool nag Yàlla bu ngeen ñee seen benn morom. Sëriñ bi bu ma daan ñaanal loolu la may wax, dafa ma daan wax naan sëñ Njagam maa nga lay ñaanal Yàlla boo ñee sa benn morom, waaye tamit yéen Yàlla bu ngeen ñaan seen benn morom. Nii ngeen ànd nag nekk na ànd boo xamante ne sii ànd bu jaadu la, waaye ànd bu sedd xol la, waaye tamit ànd bu yaakaaru la. Ndax yéen Mutahabina fillah da ngeen a jël aay bii Yàlla naan wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, na ngeen ngoy si buumu Yàlla gi te bu leen tàqalikoo. Daa'iratul Mutahabina fillah loolu mooy fondement bi, mooy ngoy si buumu Yàlla gi te bañ a tàqalikoo, ngoy si buumu Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye te bañ a tàqalikoo. Seen ànd bi ngeen ànd ku gis xam ne tàqalikoo wu leen, seenu dox tàqalikoo wut, seeni xalaat tàqalikoo wut, seeni bëgg-bëgg tàqalikoo wut, waaye tamit seen yéene tàqalikoo wut. Kon yéen da ngeen ànd ànd boo xamante ne si ànd bu rafet la, da ngeen ànd ànd boo xamante tamit ku si nekk bu gisee moroomam day mel ne boppam la gis. Bu gàmmu gi tàmbalee ba ma gis waa Mutahabina fillah taxaw, bu liggéey bi taxawee ñu taxaw, bu jëf jotee ñu jëf, Yàlla xam ne sama xel day dal. Gàmm gi dañ koo yanu rek, waaye dañoo tiim rek, waaye Yàlla xam ne ne yenuwuñ ko, diisul benn yoon ngir yéen. Maam gàmm gi diisul benn yoon ngir yéen. Lépp lu nar a dëkk seen taxawaay jubbanti na ko, lépp lu nar a yàqu seen taxawaay defar na ko. Kon jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla taxawu leen, Yàlla Yàlla sàmm leen, Yàlla Yàlla aar leen. Yàlla tamit seen mbir Yàlla teg ko loxo comme ni mu tege woon mbiru saxaaba yi àndoon nañu salaam ban wër àdduna, seen liggéey jëm wër àdduna. Yaakaar naa amoon naa at moo xamante ni si waxoon naa leen ko fi, nee naa leen woon yitte ji mooy ñu am junni nit ñoo xamante ni si dañuy bokk gis-gis, junni nit ñoo xamante ni dañuy bokk yéene, junni nit ñoo xamante ni si dañuy bokk aw doxin, waaye tamit junni nit ñoo xamante ni si dañuy àndandoo ngir liggéeyal Cheikh Amadou Kabir Mbaye. Ndax àdduna dara ëpp fi solo, dara ëpp fi solo ànd ak waaju baax, waaye tamit dara ëpp fi sécurité ànd ak ku mel ne Cheikh Amadou Kabir Mbaye. Yéen ki ngeen àndal, ki ngeen àndal wala kin àndal di Cheikh Amadou Kabir Mbaye, Yàlla boolewu ko kuy tumuraanke àdduna, Yàlla boolewu ko kuy tumuraanke si biir bàmmeel, Yàlla boolewu ko kuy tumuraanke boo dekkee, waaye tamit Yàlla boolewu ko koo xamante ni si bu ëllëgee yow man xam dana am lu ko naqari. Ndax maam Cheikh Mbaye lan la ko Yàlla yéene? Maam Cheikh Mbaye li ko Yàlla yéene moo di ne boole ko jaam ñoo xamante ni si seen sukkuraat du metti, seen taraayu bàmmeel du metti, seen jéggi siraat du metti. Maam Cheikh Mbaye ñooñu la ko Yàlla boole, te yéen yéen a nga sa digg ba.
Ndax liggéey ñaq jariñu. Ku ngeen gis mu mas a am jariñ si maam Cheikh Mbaye da koo ñaq. Maam Mor Mbaye daa yor kër maam Cheikh Mbaye 35 at, yor dundu kër maam Cheikh Mbaye di liggéeyal maam Cheikh Mbaye. Benn bis maam Cheikh Mbaye woolu ko ne ko: "Mamar da gërëm naa la, waaye bu yomal xiyaamee danaa jël caabi àjjana teg ko sa loxo." Sëñ Cheikh Mbaye mii di suñu waajur, sëñ Sam Mbaye woo ko benn bis ne ko: "Bu yomal xiyaamee danaa jël sa loxo teg ko si loxol maam Cheikh Mbaye, ne ko yaa may doon jàppale bi ma nekkee àdduna." Ñaari ngërëm yooyu nag mooy ngërëmal maam Mor Mbaye loolu mu amoon ak ngërëmal sëñ Cheikh Mbaye mii mu am. Dama bëgg waa daayira bu tax bi ne billah bu yomal xiyaamee ñu nekk sa digg ba, maanaam Yàlla bu ngeen fekk maam Cheikh Mbaye buy fay taalibe yi ko doon liggéeyal, Yàlla na ngeen nekk sa digg ba ni ngeen ràññee ko si gàmmu gi. Bu yomal xiyaamee ba maam Cheikh Mbaye dara mu ñi ko yaakaaroon, Yàlla na ngeen ràññee ko noonu. Ndax tamit wax dëgg Yàlla liggéey ngeen ko, maam liggéey ngeen ko. Bu joxe jotee ngeen joxe, bu wax jotee ngeen wax, bu ñaq jotee ngeen ñaq, bu gàmm gi dikkee ngeen fàtte seen bopp. Seen yoon nekku si yére bu rafet, seen yoon nekku si dara lu dul na liggéey bi jag. Loolu pas-pas la boo xamante ni ku ko Yàlla def si yow, maanaam mel na ne dalaa mooñaale caabi àjjana, parce que àjjana pas-pas mooy caabi jugoy tijji. Kon loolu da nga si góorgóorlu bu baax a baax. Yéen ñi nekk biti, yéen ñi nekk si biir réew mi, li ngeen bëgg te mooy teraangay àdduna, dem bitim réew, rawatina ko mel ne Alaaji Njaga Sëy, bis bu nekk mu wax ma ko, Yàlla na Yàlla tëbb la kàttan yow ak ñi mel na yow, ba tax xam naa ne yéen ñëpp yéen a jooju ngeen am mooy dem bitim réew am ay teraanga di ko liggéeyal Cheikh Amadou Kabir Mbaye. Yàlla na leen yomb lool. Yàlla xam na ne bu ngeen féexee, féex gi ngeen war a féex, seeni poos diis, gàmm gii waxuma la kër sëñ Cheikh Mbaye, waxuma la kër sëñ Njaga Mbaye, waaye gàmm gépp am ngeen yéen a yor. Man xam naa loolu si yéen. Maanaam xam naa ne lépp loo xamante ni doomu aadama dana ko def si xew diine, xam naa ne waa Mutahabbina Fillah bis buñ ko jekkoo dana ko defi defin woo xamante ni Sénégal gépp danaan ñii ñooy ñan. Loolu moom xam naa ko. Kon yéen waa Mutahabbina Fillah seen taxawaay rafet na, waa Mutahabbina Fillah seen yéen rafet na, waa Mutahabbina Fillah seenub yëngatu si biir kër gi rafet na. Léegi nag li jar a xam moo di ne sëñ Sambay daf ne ku rëbb jam ngaa ko sooyoo. Mooy boo doon rëbb si géej nga jàpp jën woo gën a mag, maam sooyoo. Boo doon rëbb si ab àll nga jàpp kéwél sooyoo. Yéen nag sooyu leen. Rëbb gi ngeen di rëbb lu baax di ko rëbb si kër Cheikh Amadou Kabir Mbaye, Yàlla xam na ne sooyu leen. Kon na ngeen gën góorgóorlu bu baax si seen diine, gën a góorgóorlu bu baax si seen ngor, gën a góorgóorlu bu baax si seen ab liggéey, waaye gën a góorgóorlu bu baax seen waajur, waaye tamit gën a góorgóorlu bu baax si seen diggante. Maa Mutahabbina Fillah, Yàlla leen Yàlla dimbale ba kenn du xeeb moroomam, kenn du xiiroog moroomam, kenn du ŋaañoog moroomam. Alali keneen, alal ku mu doon na nekk alali keneen ka sa des, ngeen jàppalante bu baax a baax a baax. Maa ngi koy wax barki démb rek, maa ngi naan Mutahabbina Fillah de fi ma bëgg ñu àgg fu mooy métier sax ku ko am si biir Mutahabbina Fillah, ku bokk si Mutahabbina Fillah bu amee lu muy liggéeylu na la ko jox te bu mu la ko teggil. Loolu aw àndin la woo xamante ne si day gën a yokk liggéey bi. Kon nan tàkkusaan gi moom nekk na tàkkusaan goo xamante ne si nin nga bëggee woon amee nan ko, yaatu na, sagu na, lépp baax na. Comme nag dana war a tàbbi si gàmm gi te liggéey ba ba nga leen di xaar. Kon sëñ Abdou Salaam, loolu daal mooy kàddu yi nga xamante ne bëggoon doon leen koo jox. Bu ko defee nag suba sa guddi nag incha allah ñu doog a continuer maanaam conférence yi ba sëñ bi yeewi ñëpp. Waaye daal li ma bëgg a wax mooy sama xol sedd na lool, bég naa lool, kontaan naa lool. Fu ma leen mas a fekk tamit sama xol sedd na. Boo leen fekkee Louga sama xol sedd na, boo leen fekkee si dëkk dëkkaan yi sama xol sedd na, boo leen fekkee Ndakaaru Njaay sama xol sedd na. Foo mas a fekk ñoo xamante ni dañoo nekk si Mutahabbina Fillah wala bu nekk si Miftahul Huda, maanaam fu ma leen fekk rek sama xol day sedd. La gën kilifa waxoon ne sëñ Cheikh Mbaye bu ma la gisee sama xel day dal, waaye itam bu ma leen gisee sama xel day dal. Kon li ñu maam Cheikh Mbaye dencal Yàlla nañ ko bokk te bañ koo séddoo. Li ñu maam Cheikh Mbaye di tibbal tamit, Yàlla buñ ñee suñ bon morom fii si àdduna, Yàlla buñ ñee suñ bon morom bu duggee bàmmeel, Yàlla buñ ñee suñ bon morom buñ dekkee. Waaye tamit àjjana ya nga xamante si maam Cheikh Mbaye nee na ay taalibeem fa ñuy nekk ku dul ñoom da nga leen séentu comme ni ñu séentoo biddiw yi, Yàlla nekk foofu ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.